Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk Impro TV, yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg impro, di ko safoo, di ko tiitaroo. Tey nag ñi ngi fii tey ci Ouest Foire, ñoo tasante fekk ndaanaan bi nga xamante ne kenn dootu leen ko présenté. Nee naa la kii daal ci côté yëpp la mënee. Jami Gueye, ah Gueye Gueye, nuyu naa la.
Fay naa la Fatou Mbaye, sama mag ji, di nuyu waa Impro, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu seetaan, di santaat Yàlla na julli ci Yonent bu baax, di wax ni kontaan naa si ñëpp, di nuyu ñëpp, di kontaan si ñëpp, waaw.
Kan mooy Jami Gueye?
Waaw, Jami Gueye benn doom Pikine la, artiste, je peux dire artiste, parce que actuellement fecckat la, je suis danseuse, en même temps je suis présentatrice d'émission dans une télé, ba pare actrice de cinéma. Voilà, Jami Gueye daal boobu mu nga ne Jami Gueye artiste.
Artiste.
Parce que artiste, ça veut tout dire. Voilà.
Jami Gueye, bi ngay dugg ci fecc, est-ce que sa waajur bu jigéen nangu woon na?
Sama waajur bu jigéen au début nanguwul woon, mais xam nga waajur bu jigéen moom, boo xoolee tout le temps day am complice ak doomam, que muy doom bu góor, que muy doom bu jigéen. Te boo yëngu ci dara, nekk xale, tout le temps booy xool da ngay xool sa waajur bu jigéen moo lay ëpp lim lay suturaal, moo lay ëpp lim lay nëbbal que bu sa papa d'accord ak li ngay def. Ba booy xool li ngay def, moom moo koy njëkk a yëg sa waajuru góor. Au début nag nangul woon, ndax c'était pas évident nga jur sa doom, yar ko ci ni nga ko war a yaree, def ci moom li nga xamante ne war nga ko def ci moom, ba li nga bëgg ci moom mënoo ko ci am, nga xëy un bon jour mu bàyyi étude am, dem nekk ci leen loo xamante ne famille am kenn xamu ko ci. Mais xàcc boo gis rek wërsëgu waay la, te nul ne peut échapper à son destin. Su Yàlla ne nii ngay mel tamit, nii ngay mel, mënoo ci dara. Waaw, parce que li naan l'homme propose, Dieu dispose. Jaam day sabab lu sunu borom mooy dogal na ko neexee ak li mu bëgg def ko ci jaamam. Waaw, lii ma nekk nag tey, sunu borom moo ko bëggoon ci man. Waaw, samay waajur bëgguñu woon au début, mais jaayante naa, wane ci fulla ak fayda ak pastif ba ñu naw ma ci, respecté ma ci. Man tamit ma war cee mën a respecté sama bopp, ndax li ma def ni jaayante la, waruñu maa gën a gore. Yar nañ ma fi ma war a yaree, aar nañ ma, taxaw nañ ma. Kon bu ma demee ba dugg ci fecc, rawatina loo xamante ne tey sama benn mbokk musu ko def, sama famille côté papa ak sama côté yaay yëpp musuñu def fecc, mais jaayante naa ko ba tey.
Sant Yàlla.
Waaw, boolewaat nañ ma seen biir, comprendre nañ ma te ñu ma si jàppale tamit. Voilà.
Jami Gueye, nga jóge ci li nga xamante ne mooy fecc, dem di def théâtre, loolu nan la la dikkee?
Waaw, mooy li ma la wax rek, destin dafa doy waar. Sunu borom bu ne kii lii la war a am, lii lay jaar, mënoo ci dara yow jaam bi. Li ñuy ñaan chaque jour rek, Yàlla lay tombé mu nekk li nga xamante ne mooy dogal suñu borom, ndax Yàlla lépp li muy def ci jaamam rek di ko defal li mu bëgg, li gën ci yow rek lay defal. Xëy na lii nii tey moo nekk li nga xamante ne moo gën ci man. Théâtre tamit ci branche art la.
Fenn la daal.
Waaw, du benn, mais art boo xoolee da nga naan garab la.
Yaatu.
Mais dafa bari ay branche, ndax peintre mi ngi ci, art plastique mi ngi ci, waykat mi ngi ci, percussionniste mi ngi ci, musiciens yi ñi def ay sorte de musique lépp. Boo xoolee lépp art la, art moo leen ëmb, moo leen wundu. Fecc tamit branche la ci biir loolu. Ba ma jógee ci loolu dal ci biir nekk comédienne, ndax milieu bi ma yoroo la. Xam nga Pikine, boo fa nekkee nekk doomu Pikine, pour nga développer ci yenn kii day yomb.
Ah, 100% Pikine bi daal.
Non, du question 100% Pikine. 100% Pikine, c'est autre chose. Maanaam Pikine ni ñuy dundee, entourage bi ni ngay dundee biir Pikine, Pikine ñu neex ka fa nekk, ay nit yoo xamante ne ils sont pétris de talent ñoo fa nekk. Nekk doomu Pikine rek maanaam dafa wundu lépp, ndax da ngay fawee lépp. Après bu ñu la fëggee ci lenn lii nii, pour nga yeewu ci day yomb. Waaw, loolu la.
Jami Gueye, dafa am lu xew, dafa am association yoo xamante ne fecckat yi ñu ngi ko taxawal fii ci Sénégal. Première association bi Pa Moussa Sonko la, deuxième bi kii Nogoy Ngom. Léegi yow beneen partie bi yow lañ ko jox nga gérer ko. Pourquoi pas yéen ngeen waroon koo mën a def benn nag? Ñoom seeni ay magu aar lañ, ñoom ñoo leen jiitu ci aar bi. Lu tax def leen ko benn, bokk ndey ak baay? Lu tax loolu?
Du beneen partie, association la muy ADS. Man je suis la chargée de la communication, maa yor seen làmmiñ, maa yor seen wax kaddu. Mais pour le moment mënuma wax lu ci jëm, parce que booy liggéey ak ay mbooloo ñu am fuñ la teg, am na su loo xamante ne da ngeen koy waxtaane ba tënk, nga doog a mën a génn wax quoi que ce soit. Defaguñu nag suñu sortie, defaguñu suñu conférence de presse, raison pour laquelle mënuma ci développer lu bëri. Comprendre nga, bu ñu def conférence de presse bi là, on aura plus de temps, di ngeen ñëw toog Ñu yaatal, ngeen gën ci am lu leen leer, mais pour jëm si wàllu boobu mënuma ci sori.
Mënoo ci wax, doon ci ñamal tuuti sax?
Non, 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 non.
Jami Gueye, lan nga wax te ki nga xamante ne tey mooy Jërë Jërë ubbi li nga xamante ne tey mooy studio, c'est pas facile, nekkul lu yomb, mu taxawal ko fii nga xamante ne mooy Ouest Foire, en tant que artiste, lan nga gisee loolu?
Waaw, plaisir la, xam nga, mbégte la. Mooy li gars yi di wax, il faut rendre à César ce qui appartient à César. Daa xool li musique yayoo, moo xam ne musique ko def li mu doon, mu delloo njukkal musique kese. Parce que tey boo xoolee, mun nañ ne ñoom d'une part seen wàllu wéy na, ay mag lan, kon dañuy il faut nga créer loo xamante ne pour jeunesse bi di jug la. Te am na ay ñoo xamante ne, bon, du ma wax sax ay jeunes talent, mais ay xale yoo xamante ne macha Allah, ñu ay Yàlla dimbali leen. Tey jii war nañ mën a ñëw mu jàpp seen loxo, dimbali leen, parce que ndax ndimbal na ca fekk loxol borom. Mu fekk ay xale yoo xamante ne ñu engagé lañ, ñu am lu ñu bëgg lañ, ñu am vision lañ, am ambition, ah, nga liggéey ak ñoom. Te tamit Sénégal am na pas mal d'artistes yoo xamante ne am na lu ñu bëgg tamit tey, macha Allah, am nañu ambition te am nañu vision fu sori ci musique. Kon tey Bakane bu defee lii rek, tey lii sagu Sénégal la, sagu àdduna la, mais sagu géwël yi la surtout, parce que mu nekk doomu géwël ba pare. Parce que tey am na ñoom te ne ñoo ko waroon njëkk a def lii nii, franchement. Mais lii mu def nii, dañ ko ci ñaanal suñu borom may ko ci lu kawe tam, defal ko ci tawfiix saxaadatul daare nii. Waaw, te Sëñ Tuubaa na ko teg loxo, ndax te ku Sëñ Tuubaa teg loxo moom doo dellu ginnaaw. Te taal bi Sëñ Tuubaa la, di ko ñaanal projet yi ak engagement yi mu def yëpp, Yàlla na ko suñu borom defal tawfiix, ndam ak manoore.
Kontaan. Jami Gueye, dama ñëw sa xew sœur, sa grande sœur, ñu koy xewal, nga am benn kàddu boo xamante ne doon nga ko wax. Nan nga ko doon tàggee bi mu ñëwee, bi mu wàccee rek ci oto bi ñëw taxaw?
Waaye tagg sa bopp doo jum.
Waaw, demal rek, may ñu ci.
Dama ne ko njàmbeeg maar xaasim ak seeni bu fari tëggi cawaan doon karama ma jigéen ma gileem nga boom diggante ma waxi sax cawaan, ndax ñun ay doomu ñooñu lañ ci ndey ci baay. Bu dee sama côté papa, mun naa ko taggee bisori mi ci mbaaw may sama faali njoogu mi ci doga faan alasaani doga faan mataari doga faan moo diggee may sa daa fay maamam, mbay géey may sa daa fay maamam, kumba si lay maamam, bàcc géey maamam, gas géey maamam. Xam nga xam sa di nga defati nag pagaay ak boogaa naan ma mag laa di ma def paa te dama paa.
Mère di la def mère, mais noonu la. Mais Jami Gueye, sa xel demul tey nga pourquoi pas nga taasu?
Non, je Non, man actuellement j'ai d'autres choses dans la tête que di taasu wala may way.
Sa xel demul ci loolu? Ci yan projet nga nekk nii? Mari temps ñu ngi am na kuy waaj a ñëw wala nu mu fa demee noonu? Jami nag, jëkkër nag jot na nag yow tamit.
Ba Fatou Mbel amagoo jëkkër ba tey?
Man am naa jëkkër, yow loolu.
Non, j'étais pas au courant.
Mais Jami, waxal ko fi nekk rek.
Ku fi nekk?
Am na ku fi nekk.
Ah, mais man nit la, damay yor xor, damay am ay sentiment, Damay bëggante, maa ngi ko Baye Fall bi waaw.
Nuyu ko. Ci yan projet nga nekk?
Ah, projet yi ma nekk, bon, actuellement maa ngi nekk di liggéey, di préparer samay tournage téléfilm. Maa ngi ci yeneen ay projet tamit ak ay yeneen maison de production concernant côté cinéma bi. Bon, maa ngi si liggéey tamit ci côté fecc mi, parce que damay yor groupe, te tamit damay liggéey ak Pagaye Mbaye, dama koy feccal, parce que Pagaye mun naa ne moom mooy, waaw, je peux dire que moom mooy seul waykat boo xamante ne moom mun naa ne man fecckatam laa fixe foofu moom, mun naa ne man La, mun naa ne fecckatam laa, parce que lien yi ñu am la.
Nga fixé daal. Yan relation ngeen am yéen ñaar?
Pagaye sama mag la, sama mag la, te ñun Pikine dañuy dund loo xamante ne dañuy jàppalante suñu biir, te rus ñoo waxante dëgg, rus ñoo waxante dëgg, dañuy dund loolu. Voilà, dafa am amitié bu Bu doy waar.
seen diggante.
Waaw, sama mag la, sama frère la, te daf ma comprendre, daf ma comprendre, ndax damay jékki-jékki nag xaw a, voilà, jikkoy ngeen.
Lii daal cenc.
Jigéenu ngeen day xaw a du cenc, du cenc sax, du cenc vrai sens du mot, du cenc. Jigéenu ngeen, xam nga, day xaw a metti, mais doomu aadama booy ànd ak moom, li naan doo ànd ak moom si jikkoom, sa jikko rek ngay ànd ak moom. Xëy na moom sama jikko la ànd ak man, ndax léeg-léeg chaque jour ma def ko sax lu ko metti, que muy moom ko ay muy boogaa ak stafam ak lépp, mais dañ may comprendre. Waaw, samay mag lañ, samay xarit lañ daal. Voilà, projet nag, bon, fii ci kanam di ngeen gën a xam yeneen yi ñu gën a yaatal.
Waaw, sama mag ji am na lu mu wax de Bijo, nee na yow yaay nit bi nga xamante ne tey fecckat yi, yow rek yaa ko ci nduru, style bi mu yor yow yaa ko yor. Lan nga wax ci loolu?
Waaw, loolu wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Moom dafa baax rek, ndeysaan, dafa baax, ndax loolu mu wax noonu, ku ñàkk ñaana ko mun moom te dama koy ñaanal suñu borom may ko njaboot gi barke ci sëyam, ndeysaan.
Sëri Papa Boy Djiné.
Sëri Papa Boy Djiné. Loolu nag dafa yàgg ci man. Gars yi ku nekk da nga naan ay gaynde laa, lii mu duma gaynde, segg laa, segg bu ñuul laa.
Nga ni segg moo gën a soxor gaynde.
Waaw, gaynde bu la dàqee boo ko rëccee taatu garab lay tëdd la xam, duma tëdd taatu garab. Boo nee cirib di golo, ma ne cirib yéeg, damay langaan ay branche dara maa saf.
Non, Jami Gueye, da nga doy waar. Jami Gueye, tàggal waa Impro, ndax yow yaa ngi noonu, da nga doy waar.
Waaw.
Lay tàggatoo.
May sant Yàlla bu baax, di nuyu tonton Medoune, di ñaanal sama papa fa mu tëdd sa Touba, Yàlla na suuf Touba egg ci kaw, sedd si kawam, ak bépp way doole bu mu fa tëddal. Sunu waajur yi ñu fi dese, Yàlla bàyyi leen ba njaboot tere leen ak bépp waajur. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaan màggal gi ñu màggale si jàmm. Waaw, dem sant Sëñ Touba bu baax a baax. Waaw, sant Sëñ Touba bu baax. Waaw, di wax jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, sama la yaakaar tey ëllëg. Di gërëmaat Pagaay Mbay mu ànd fii tey, sama mbokk moo dama ko bëgg.
Waaye da nga bëgg Pagaay.
Ak Boga, ñooñu samay nit lañ.
Say góor lañ, Boga Mbay.
Ñoo Boga moo Dañu Bu leen catu de, bu leen tax xale jigéen ñi fii di fi ñëw di ñu sonal de.
dañoo xew ñu. dañoo mën sañ-sañ. di daal.
Di nuyu Mowaali, ah, di nuyu tamit nu mu tuddati sax, Baaba. Waaw, di kontaan ci tonton Médoune bu baax, di kontaan Sénégal ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm, ndax jàmm ci kaw jàmm ci la jàmm xaj, te ku Yàlla jàmmal nga am jàmm. Yàlla may ñëpp jàmm.
Kontaan nañ.